عليه صلاة الله ثم سلامه إذا مت في الفردوس نلت مقيلا.
لأحمد خير العالمين وشاكرا. فمن كان ينحو للمدينة زائرا سواه فإني جئت أحمد زائرا. له المسجد الأعلى وطه مشيده وأقطعه روض الجنان مجاورا. يذكرني دهرا مضى ونبينا يروح ويغدو يبلغ الوحي ذاكرا، يبيت يناجي ربه ونهاره يعاشرنا يهدي إلى الحق ناصرا. فآثاره دلت عليه تبصرا بمكة أمر الهاشم الدهر ظاهرا، وتي طيبة هذاك بدر وخندق وذا أحد تنسيك بدوا وحاضرا. فبرهام ياتي زائرا متوسلا ومستشفعا أرجوك في القبر حاضرا، فكن لي شفيعا يوم زاغت وأذعنت وجوه وأبصار ترى الكل حائرا، وقد شاب ولدان وخاف مؤمن وقد بلغت كل القلوب الحناجرا، وكل بريء قال نفسي وقد جسى الجميع فلا تلفي هناك أكابرا، ولا ملكا إلا الإله وشافعا سوى المصطفى المختار بدءا وآخرا. فمعتمدي حقا عطاء محمد وهل يتحداني الزمان مكابرا، لنفسي وآبائي ونسلي ورفقتي شفاعته والحق أبدى السرائرا. رضا الله عن شيخي وأصلي ومرشدي وقد عاش يهدينا إلى الدين ناصرا، بغزو وتعليم وحج وهجرة وعاش شكورا وهو قد عاش صابرا. عليك صلاة الله ثم سلامه أتيتك برا ثم بحرا وطائرا، بنفسي وأولادي وصحبي وأسرتي وأتحف لنا الرضوان بطنا وظاهرا. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وأزواج ومن كان عاشرا. Huwa moom alxibb mooy soppe bi, Ibrahimu Ibrahim, qad jaa dikk na zairan di aji ziyaare li Ahmada ñeel Ahmad ki yonentu bi, xayril aalamiina gën ci aalam, wa shaakira ak ngir sant Yàlla. Bàyyi wax ne ci soppe bi la, soppe bi yonentu moo dikk di ziyaare yonentu bi nga xam ne moo gën ci mbindeef. Ñëw na pour ziyaare, waaye ñëw na it ngir sant Yàlla. Fa man kaana ku nekk yen xuu di jublu lil madinati ñeexel madina zairan di aji ziyaare siwaahu ku dul yonentu bi, fa inni naka man Ibrahima jiitu dikk naa zairan di aji ziyaare Ahmad yonentu. Xam nga fuqahaa yi dañuy werante ndax nit war naa wax ne maa ngi ziyaare yonentu bi, wala da ngay wax ne maa ngi ziyaare yi jumaa ja, loo ci war a wax? Bàyyi ne képp kuy dem Medina di ziyaare ji leneen lu may yonentu, man yonentu bi laa ziyaare. Yonentu bi moo joxe ndigal ci ziyaare xabru bu mën a doon, xabru jullit bu nekk may na ndigal pour ziyaare ko. Kono nag rawatina xabru yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne yonentu bi xamal nañu ne bépp xabru boo dem di ziyaare borom mu ngi wettaliku ci yow fekk yaa ngi foofu. Kon nag boo ziyaare xabru yonentu nag, yonentu yi nga xam ne foo nekk boo nekkee ci aqsa Afriqiya léegi ñu ngi koy nuyu, assalaamu aleyka ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Malaakaa ngi taxaw foofu ne ko Maaxi Siise doomi diw ak diw nuyu na la, mu ne Yàlla delloo, mu delloo ko nuyoo. Kon nag loo xam boo xasee ñëw nga ba ci kanamam nuyu ko. Kon ñi cey werante xamuñ la fa ne. Bàyyi ne nag kuy wax ne da ngay dem Medina naan man leneen laay ziyaare ji ak jumaa ji laa ziyaare ji, man Ibrahima man yonentu bi laa ziyaare.
Saalihiin yi ziyaare nañ ko, wax ak moom mu tontu leen. Ahmed Rifaa'i daf doon nekk ca Misra di yónnee ziyaareem ci yonent. Ba mu ñëwee ziyaare si ak jëmam, daf ne: qad kuntu ursulu ruuxi kulla aawinatin tuqabbilu al arda anni wa hiya naibati, fa hadihi nawbatu al ashbaaxi qad xadarat, famdud yaminaka kay taxwa biha shafati. Ba mu ñëwee ba ci kanam yonent bi, dafa ne yonent: maa ngi nekkoon fu sori di yónni suma rooxo mu ñëw di ziyaare wutu suma jëmm. Tey nag ñëw naa ak sama jëmm. Sama rooxo laa doon yónni muy ñëw di fóon suuf sii di ma utu man. Tey ma ñëw ba suma jëmm, ngel la damaa bëgg nga génnee sa loxo bi ndax ma fóon ko. Loxo ne ñoreet mu fóon. Arab yi taxaw na ci kanam yonent bi ne ko: in qiila zurtum bi maada rajatum yaa akramal xalqi ma agul? Man ziyaare naa la yow yonentu. Bu ma delloo ñu wax ne ma dama la ziyaare, yonentu nga ziyaare woon, loo ci jëlee, lu lay wax? Mu dégg baat ne ko: qulu rajana bi kulli xayrin wajtamaa al faru ma al usul. Bàyyi mu jëg ziyaareem yonentu bi, mu ngi dégg baat di ko wax ne ko: atazhabu anna. Ñi xam loolu nag emele wuñ ziyaare yonentu beeg leneen. Moo tax bàyyi ne kuy ziyaare leneen, ku wax ne da ngay dem Medina di werante jumaa ji laay ziyaare wala laay ziyaare, man mu ne man bu ma demee yonentu bi laay ziyaare. Lahu ñeexal na ko al masjidu jumaa al ala bay aji kawe, gën a kawe. Fa Taaha, Taaha ki yonentu bi, mushiduhu mooy aji yëkkateem. Wa aqtaahu ta daggal ko rawdal jinaani dëri aljanna, muy rawd boobu nga xam ne maa bayna bayti wa minbari rawdu min riyaadil jannati, mujaawiran muy aji dëkkaaleeg moom. Yuzakkiru nii dana fàttali ma dahran jamono ma daa jëwe joo xam ne wéy na. Wa nabiyuna te mbir moom yonentu suñu yaruuxu day xëy wa yaxdu, yaruuxu day gont wa yaxdu tey xëy, yubligu di jotal al waxya waxyi bi, zakiran di aji tudd Yàlla. Mu ngi lay jàngal nag, boo déggul sax lu tax nga war a ziyaara ji yonent bi, bàyyi ne la jumaa ju ngeen nekk yonent bi moo ko taxawal, daggal ko rawdu boobu. Waaye foofu nga xam ne boo fa demee man ngaa teewlu xaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man ngaa teewlu xaal yonent bi, teewlu naka la doon xëyee, naka la doon gonte, naka la doon joxee wax yi bi, naka la doon tuddee Yàlla, place yi mu doon tuddee Yàlla mu ngi foofa ràññeeku. Waaye place yi boo ko tuddee rek yonent bi moo tax nga tudd. Bàyyi nee na ci ajam gu njëkk dafa wax benn faqih, mu ne loolu dafay diis ci ñoom, ne ko ñun bu fekkoon ne dañoo topp waxi fuqahaaw yi, mën nañu wax sax ne am nañ ngànt ci ñëw aj, waaye nag mbëggeel gi ñu bëgg yonent bi moo ñu indi. Waa ji ne ko bul wax loolu, waxal kaaba gi kay. Bàyyi ne ko kaaba gi fi la nekkoon, ñi jaamu ay xërëm. Ki ñëw xamal ñu dayob kaaba gi, ñun kookoo tax ñu ñëw. Yabitu dana fanaan yu naaji di deyaaleeg rabbahu boromam, wa nahaarahu ak i bëccëgam, mu ngi deyaaleeg boromam ci guddeem ak bëccëgam. Yu aashiruna di xandaaleeg ñun, yahdi di jubale ilal xaq jëm ci dëgg, naasiran muy aji dimbale. Fa asaaruhu jeexitam dalla tegtale na alay ci moom tabassaran xippil. Xoolal boo gisee jeexit yonentu mu àggale la ci yonentu bi. Tabassaran xoolal xippil bi makkate ci Makka amral haashimi mbiri haashimi addahra jamono diitab jamono zahiran muy aji feeñ. Wati lile file taybatun tayba la mooy Madina Munawara. Hazaaka loola la sax badrun badar la. Xandak xandak mu ngi noona. Wazaakile uxudun uxud la. Tun siika daf lay fàtteloo badwan ak kaw wa xaadiran ak teeru. Boobu gisee taar bam làq ngir askanoo gim askanoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Bàyyi mu ne dana la fàtteloo taari dëkk yépp, emoo na ci taari kaw la wala taari teeru la. Ndax kaw am na taaram boo xam ne moo ko am, teeru bi amul. Teeru bi am na taaram boo xam ne moo ko am, kaw gi amul. Waaye taar yooyu yëpp bàyyi na boo taxawee ci barab yi nga xam ne yonent fi wàccoon, fi la gazawaate mi emoon, mu fàtte loolu yëpp, dëkk yooyu yëpp. Taari kaw gi lan la? Mooy kenn jaaru ci di jéem a defar, dafa lu naturel la. Li Mutanabbi wax: xusnul xadaarati majlubun bi tatriyatin wa fil badawati xusnun gayru majlub. Teeru bi kat loo fi gis mu rafet rek, loxo nit a ci dugg defar, mais ci àll bi rek ngay dem gis taar boo xam ne dafa naturel, gis àll bi vert, kenn jaaru ci di def fleur. Boo gis ay Dakar ak yooyu bu set di emele di kii, waaye àll bi ngay jaar gis fleur yi rafet yoo xam ne nii benn loxo jaar. Taari kaw gi toog ba guddi lépp na tekk, lépp dal, ba tey am na ci kaw gi taar boobu. Boo fekkee ne sa taar caw mooy lu yuux ak lamp yi tàkk ak yooyu yu xamaj yeeg yooyu, mais moo am ci teeru bi. Waaye yooyu yëpp nag boo duggee ci taarab la askanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fàtte loolu comme la Baye waxoon: li anna jamalan fi lwujudi bi asrihi ida zahara al mahbubu fi lxiini yankatim. Taar yi àddina lépp bu feeñoon, bàyyi ne soppe bi muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu feeñee nga fàtte loolu. Li askanoo yonent bi nag, li askanoo yonent, yonentoo tax mu foor. Wa ma xubbu diyaari shaghafna qalbi walakin xubbu man sakana diyaar. La Majnun waxoon, du ne déngare yi lañ soxla, du kër yi lañ soxla, waaye ñi dëkkee kër yi moo tax ñi bëgg kër yi bay raay taax yi kër yi. Uqabbilu zal jidaara wa zal jidaara wa ma xubbu diyaari shaghafna qalbi walakin xubbu man sakana diyaar. Amurru ala diyaari diyaari layla uqabbilu zal jidaara wa zal jidaara wa ma xubbu diyaari shaghafna qalbi walakin xubbu man sakana diyaar. Kon luy Uhud yonent ko def muy loolu. Luy xandax taar yonent moo koy def mu fooree noonu. Luy Badar yonent beegi Badar. Luy Tayba, Taybatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Fa Barhaamu yaati zairan mutawassilan. Barhaamu Barham yaati dafay dikk zairan di aji ziyaare, mutawassilan di aji jokk jottali ko. Ba tey ñuy oote salafiya dañuy dañuy weddi tawassul. Dañuy wax ne yonent bi ba muy dund lañ def tawassul ci moom, waaye bu dee duñ def tawassul ci moom, ku dee duñ def tawassul ci moom. Ñoom dañoo jàpp ne dafa dee moo tax. Bu fekkee ne shuhadaa yi ñu ngi dund ci seen borom, wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaquuna. Sayyidu shuhadaa yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom lañ fooree, yonentoo leen gën a dund, yonent bi moo leen gën a dund. Bàyyi na man damay ñëw pour ziyaare yonent bi, damay ñëw pour def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa mustashfian ak sàkkoo rammulu. Arjuuka maa ngi lay yaakaar, xaadiran ngay aji teew fil xabru ci xabru. Di la yaakaar ne waxtu bu ma duggee ci xabru nga teew ak man. Ndax am ku dugg ci xabru rek yonent bi teew ak moom. Waaye teewi teew mooy téebéer yi sax buñ duggee ci xabru dañ indi yonent bi ci seen kanam, laaj leen lu ngeen xam ci kii. Waaye mu teew ak yow ak sa maanawiyatu ak maanawiyatoom ak wane ne kii mooy man, maay moom, kii ci sama ñoñ la, bokkut ak teew rek ñiy laaj malaaka yi ne lu ngeen xam ci kii, buy ab xeefeer mu weddi comme na mu weddi woon rek, dugalam continuer di dem. Fa kun lii shafian, fa kun lii, fa kun yàlla na nga nekk lii ñeel ma shafian di aji rammu. Yow ma zaaxat ba jengee, wa azanat te xommatu, wujuhun ay bët, wa absaaru na ki gis, wujuhun ay jëmm, wa absaaru na ay bët. Tara da nga gis al kulla képp xaa'iran muy aji gëlëm, bés boobu nga xam ne ñëpp a gëlëm. Ñëpp a ngi jàq. Bés boobu maa ngi lay ñaan nga nekk aji rammu sax. Bés boobu nga xam ne Ndaw yi juddu dañuy juddu béjjaaw ndax tiit. Qad shaaba wildaanun wa yaj'alul wildaana shiiban. Bés bi nga xam ne dafay def xale yi juddu, xale yi parental yi ñooy béjjaaw ndax tiit. Waqad shaaba, te béjjaaw na, wildaanu ni ndaw. Wa xaafa, te ragal, mu ëmmanun kuñ yaakaarloo, ñi nga xam ne ñëpp dañ leen a yaakaarloo. Ñi ragal Yàlla ñooy ñi yaakaarloo. Waqad balagat, te mbir moom jot na, kullul qulubi, mbooleemi xol yi, xanaajara, put yi. Xol yëpp àgg nañ ci put yi, maanaam ndax tiit, mel ni seen roxo yaa ngi génn. Wa kullu bari'in qaala nafsi. Beneen waxoon na: wa kullu bari'in qaala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi akrim bihi ayna. Wa kullu bari'in, bépp aji set ku mucc, qaala, wax na, nafsi, bopp sama. Yonent yépp nag, koo ci ñëw rek mu ne nafsi, sama bopp doy na ma. Wàllu yu yépp, ku nekk sama bopp doy na ma. Waqad jasa, te mbir moom sukk na, aljamiu, mboole seen, ñëpp a ngi sukk, ñëpp a ngi tiit, ñëpp a ngi ragal. Fala tulfa, dewu fekk, hunaaka, foofu le, akabira, ay mag, foofu kilifa kenn dootu kilifa nag. Wala malikan, déet buur, illal ilahu, ndere Yàlla. Limanil mulkul yawma lillahi alwahid alqahar. Wa shafian, déet aji rammu, siwal Mustafa, ne rek kuñ tànn ki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, al muxtaari, ke de kuñ tànn bët an ci njëkk, wa axiran, ak ci mujj. Bés boobu kenn du ramm lu ma yonent bi, waaye nag bu yonentu rammee, buntu ramm ubbeeku na. Yonentu yi ku nekk di ramm comme sa dayo, wàlli yi ku nekk di ramm ci sa dayo, saalihin yi di ramm ci sa dayo. Waaye fekk yonent bi ñëwut ubbi buntu ramm, koo ñëw rek mu ne sama bopp doy na. Fa mu'tamadi, sukkandiku waay sama, xaqan ci dëgg, ataau Muhammadin, mooy may ak Muhammad. Bàyyi na man li ma yaakaar mooy yonentu may ma rek. Wa hal yataxaddaani, dégg nga, ndax dana daytal ma azamaanu, jamono, zamaanu, jamono.
عليه صلاة الله ثم سلامه، إذا مت في الفردوس نلت مقيلا.